Tampon kii préfet moo ma signé ndax sama opération bi, sama feebar bi. Xaaral sax ma woon leen, man damaa validé de. Gis nga kayit yaa ngi nii.
Waaw. Ak a yàgg biiram bi nag mu ngi tane.
Man mii mi ngi tane, dañ war a opérer fii, raxas kii réservoir bi. Réservoir bi moo buukale, réservoir bi buukale.
Waaw, baax
Waaw Baye Ale, waaw.
Loolu moo ëpp.
Xoolal seen maire bi day soob, bu leen génn marché bi, moomul marché bi. Bu leen génn, barke Rasul, dafa xaar ba mu wàcc moo tax mu ñëw di wax. Bu leen génn marché bi waaye moom mooy kan? Bu leen génn, dañuy fay juuti comme ni ñu war a fayee juuti. Bu leen génn, ku mu neex heure bu la neex ngay wàcc. Suba nañ def rassemblement bu mag, dem buntu maire ba yu wax ak moom.
Waaye mais Moustapha fat cee waaye Moustapha.
Vraiment,
Waaye non, waaye fat cee waaye kii dafa yab nit ñi waaye.
Mais xoolal, maa ngi ñëw léegi, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa
Diallo yow Diallo dalal rek Diallo.
Cax dalal.
ngi ñëw.
wax na dëgg nag.
Ay coronavirus moo tax ñu tëj marché. Bu leen jógee marché bi ba ma ñëw.
Dalal.
Ay pardon waaye maire mooy kan?
Diallo dalal rek.
Mais du nii ni nga ko bëgg a defee moo dul noonu.
Maire dañoo réew waaye maire bi quoi.
Kii ku xamul la, da nga koy xamal. Bi xaj bi mbow naan mbow mbow, xaj waxul mbow mbow, dafa ne ku xamul xamul.
Non barke
Kii nag dafa xamul, dañ ko war a xamal. Mais boo ko bëggee xamalee nii day yàqu. Moustapha, seen kër ñaata nit ñoo fay jóge di dem marché par jour?
Bari na.
Vraiment.
Ñaata nit ñooy daje ci marché yi, ñuy daje rassemblement, yow ngay woote rassemblement encore
Booy doo ma ximal ah.
Waaye xiiwale wala waaye yow naan la déglu kii li mu lay wax.
naan ñu def rassemblement dem ca mairie ba. Moustapha, sa waa kër bu ñu dajee marché, kan moo leen di jaay? Xamoo leen.
Marché daal kenn waru ko tëj.
Marché kenn waru ko tëj, waaye li fay daje ci nit dafa bari ba kenn xamul ni mu toll. Moustapha, am na yoo xamante ne nag mieux vaut prévenir que guérir lañ wax.
Vraiment.
Waaw.
Xaar ba sa waa kër dem marché, Covid 19 dal leen, nga am foo jooyee.
Booy loolu moo ko waxaat de.
Waaw kay, du ma la ko waxaat, waaye nag marché bi heure bi ñu koy tëj du yaa koy joxe yow.
Vraiment, vraiment, vraiment.
Waaye loolu mooy seen wax quoi yéen.
Waaye yow yaa war a nekk nit waaye yow ah.
Yow moom xel un, xel un, xalaat zéro.
Topp ci politicien yi mooy seen affaire quoi.
Ndax bu dul dara sax nit mën naa jóge sa àll ba.
Eh góor waa dégg li ma la wax rek.
Yaa ngi de, waxuma ak yow de Moustapha, yow
Eh waaw, waxal ak
Ay jàmbur
rek yaa ngi
yow,
Waaw,
dégg.
waaw, wax lu la neex,
Yow kii da laa tane kat, kii da laa tane
Ah,
voilà.
de.
nit mën naa jóge foo xamante ne sax du Sénégal, dugg fi toog marché yi.
waaw.
Waaw.
Léegi bu dee dafa am coronavirus boobu noonu, mën na lor ñëpp, ndax bu duggee si marché ba noyyi affaire bi,
Ah
Yàlla dal waa këram moom.
waa marché ba yëpp xamoo fa mu jaar.
Jean sequñu loolu de bàyyi.
Ok, baax na, maa ngi jégalu.
Gis nga sëñ Sarr, man dama kontaan ci yow.
Dégg li ma la wax rek.
Vraiment éduqué wu nga yow, wan nañ la yoon, xam nga ni ngay def. Yaa ma taneel ñenn ñu ñenn ñi réew ande réew.
Ak dëgër bopp
Moussa, Moussa,
Réew la, mag mu réew, mag mu réew
baaxul.
bàyyi nooto waay gars yi.
moo gën. Bàyyi waxuma ak yow de.
Non, dama lay wax rek.
Diallo calme rek, Diallo calme rek, Diallo calme rek.
Non, dama waxul ak yow. Billahi dama waxul ak yow.
Nice.
Waaw.
Nañ gisee amul problème.
Nit moom ba mbaam moom bu lay weq nga weq ko yéen ñaare yam.
Gis nga coronavirus, sensibilisation bi fu mu àgg, borom xel yee tax ñu jox ko xel la ñuy wax.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Mais soo fekkee ab mag mu ñàkk fayda nga, xam nga booy, man waxuma ak yow, bu ma sonal.
May ma, may ma booy, may ma wuyu Sall booy, may ma wuyu Sall. Ñoom booy Sall laay booy, may ma. Allo Baye Sall bo dama kon bi daa jax. Booy man xam nga lu ma def booy. Damaa dem ci maire Jale mu may ma cox. Dem ba xol police bi ci kanam gi laa ko fëgg.
Ya.
Barke ay raafal yi nit ñi dañu am ay jat soxla yu ñuy dox naaj bi. Ma yax gars yi naa am sa carte d'identité bi ma koy waxee, bi ma koy dóor butel bi benn la. Booy ngoon xoola rassemblement sama buntu gàlle 7 heures xoola nañ bàyyi sax ba ay minuit yooyu nga xam ne heure boobu day fekk ñu xaw a tayal. Waaw, ay couvre-feu pour lan? Couvre-feu pour lan? Nit ñi dañu am seen soxla yu ñuy doxi, policiers yi dañuy doxi seen soxla ci bëccëg ba doyal. Man damay booy ngoon wuy ma.
Wax na de, man fi mu ne.
Voilà, nañ taxaw ci béton Baye Ali bi, béton Baye Ali nan fa taxaw ba ñëw. Jeex na booy, 23 heures jeex na. Na fa ne.
C'est pas possible.
Xol sedd na, sama xol sedd na instant bi.
La ilaha illallah.
La boogees Sénégal bi ñëpp ko bokk.
Moustapha, Moustapha,
Wala
Diallo du dóor de.
Moustapha, dañuy ànd, ñun dañuy ànd, ay xarit lañu.
waaw, lan la léegi?
Waaw, yow de Moustapha, est-ce que doo mën a régler sa xel, delloo si ko ci
Waaw. Ah, ci lan? Waa ci lan?
Vraiment.
alkaati yooyu noonu dañu yor njaboot, bàyyi leen seen njaboot di jël suñu kaaraange ndax coronavirus bu bañ a law.
Ñoo xam ñoom laa.
Moustapha, nga ñàkk a fayda di taxaw ci pa Alé Thiam boo xam ne moo gën a soof ñëpp, nga dem di taxaw ci ay béton di jël di xaañante ak ay policiers. Yow ñàkk ko fayda ba gaañ policier. Tey kooku mu nekk civil, ngeen
Booy doo ma xiimal ma dem man seen jotaay bi booy.
Dimbale ma waaye déglu kii li lay wax.
jàkkaarloo yéen ñaar, billahi wallahi talay mu duma la ba nga tëdd.
Kan waa ji yox démb nga naan ay alkaati.
Alkaati boobu ngay wax. D'accord, ndax dafa xam li mu def, li mu gàddu la xam. Ndax su la gaañoon tey ñu coow naan policier bi rey na nit, gaañ na nit.
Booy xoolal.
Te tey soo gaañee policier bi du mujj fenn. Loolu la ñu war a teggi.
Kenn du ko kenn du ko bind.
Yow da nga réew Moustapha, yow da nga réew, barki alxuraan, yow da nga réew, billahi da nga réew.
Ah Diallo Moussa eh Diallo Diallo Diallo
Diallo, Diallo,
Non, dafa réew,
Diallo bu ko topp
calme-toi,
billahi dafa réew, dañ nga
Diallo bu ko topp
calme-toi,
bàyyi, non, dañ nga bàyyi ci li mu nekk. Waaye yow Moussa merde, waaye yow
Diallo waa bàyyi mu sedd rek.
calme-toi rek, calme-toi,
xoolal kat kii day génn kër gi.
Waaw non
calme-toi,
Man barki maa doon
bàyyi leen ma xel mu dem ba baax na baax na
calme-toi.
fréquenté yow, man maa doon
baax na
Booy xiimal ma dem booy.
fréquenté,
Wax na ko dëgg de.
Ara
Police Sénégal yàlla moo leen nattu rek.
ara
xaaral ma pare ku ne sa kaas rek.
Police fu mu rayee nit ñu bind ko.
merci.
Ku ray policier kenn du ko wax.
Waaw,
booy xiimal ma dem.
Ba pare li ñu ci xamul nag Diallo mooy Diallo xoola police yi
Chaque jour ñu dagg policier.
gaañ policier nee na dafa gaañ
24 heures sur 24 ñu ngi ci àll bi bàyyi seen njaboot, bàyyi seen famille,
Booy doo ma xiimal ma dem booy seen jataay bi xiimal ma dem.
Moustapha, Moustapha, yow it noo toog.
bàyyi risque yi.
Mais père doo ma bàyyi yow.
Est-ce que xam ne feebar mën na leen dal sax ñoom.
Mën dal ñëpp.
Feebar bi mën na sa dal sax policier yi ci mbedd mi.
Wax dëgg Yàlla.
Ñu lay aar ñoo ne ay Ay dimbali ma waay yow.
May ma kii booy man.
Voilà, li ma gën a neex de si policier yi, xam nga ñu ngi ne ñëpp naan nañ toog seen kër. Yaa ngi dégg, depuis couvre-feu bi am ba tey, yaa ngi dégg.
Couvre-feu.
Waaw, ba tey nu mu ko waxee noonu. Kii nit la, kii dañ ko éduqué, nit la.
Yaa ngi Ba mu amee ba tey, wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant, ndax déggatoo sàcc, déggatoo agression, déggatoo sàccum xale, déggatoo nit a ngi xuloo bay sal di jaman.
Même accident amatul.
Accident benn amatul. Moo tax gis nga ñoom buñ koy def pour suñu kaaraange la ak suñu santé, pour ñu mucc si corona makama virus bii nga xamante ne mën naa Waaw.
Gàcce ngaalaama homme de tenue yëpp. Police ak gendarme ak préfet ñëpp a taxaw.
Ñëpp.
Sant Yàlla la.
Dama ne Diallo.
Xale yi.
État d'urgence. Bés bu ko président di def.
État d'urgence doo ximal ma.
Calamité nationale moo tax.
Dëgg la.
Loo xam ne baaxul ci askan wi.
Vraiment.
Bu président demee avant ñu koy wax sax dañuy toog xalaataat ba xam jar na génne. Yow ñi ñu confiné nag, ñi nga xam ne génntuñ nag.
Ñoo xam.
Ku leen gën a
Booy ximal ma booy, damay dem.
Ah, ñoom xale yi foog ñu wax leen lii du sumb gaynde.
Booy ximal ma, damay dem booy.
Ñoom sumb gaynde la, dañ daw dóor dàqante dóorante.
Jean.
Waaw.
Booy man seexuñu yooyu de booy.
Non, man nga koy seexal, man maay wax ak yow, booy bi day wax, mënoo ci booy bi dara. Booy bi na la ëpp xel.
Calmez-vous rek, calmez-vous.
Waaye ban calme? Kii dafa soof waaye kii du ko wax dafa réew waaye yow. Kii dafa réew. Magum jëm a toll ne bàyyam waaye di.
Waaw.
Yow julit nga.
Waaw.
To dëkk bi dëkkum julit la.
Dëgg la, waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw, d'accord, waaw.
Kilifa yu baax yi dañ.
Ñi dul jullit sax dañu xam loolu.
Ah waaw. Bu ñu demee ba suñu kilifa diine yi ak suñu sëriñ yi ñu yaakaar.
Dëgg la, waaw. Waaw.
Ñoom accepté pour ñu ne coronavirus bi.
Waaw.
Ak Arrêté lépp li nga xamante ne mooy ndajaloo la.
Ku ne sa kaas.
Yow da nga see war a sant Yàlla.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Ndax mu mucc nag, maanaam fagaru moo gën faj.
Wallaahi.
Te nga daw sax ba ngay ami tànk.
Dëgg la kay.
Ah yow tamit bul dëgër bopp.
Dëgg la. Waaw.
Bul dëgër bopp, bul dëgër bopp.
May ma wuy appel WhatsApp bi.
Dégg nga. WhatsApp bi.
Jàmbaar.
Seen kaas nag yóbbaale leen ko de.
Yéen dugg Sénégal. Fu ngeen jaar? Ah non booy jaar leen foofu. Burkina ngeen jaar, Mali, après yéen a ngi fan? Yéen a ngi fan?
Diallo yii Diallo toogal Diallo may ko.
Booy xam nga nu ñuy def fi ngeen ko def baax na.
Diallo calme-toi rek.
Calme, calme.
Booy xamoon naa ne noonu ngeen def.
Calme-toi ngir Yàlla.
Calme.
Diallo.
Baay moo gën a wóor baay. Jàll ngeen. Jàll ngeen, jàll ngeen Tamba. Xoolal booy xam nga ñuy def boo ñëwee ba croisement Pikine ngeen woo ma, ma dem xaar leen sama gàlle. Yéen a ngi fan côté jàmm gën, d'accord waaw. Xoolal bàyyi ma àggale maa ñu tase gàlle, ñu tase gàlle, ñu tase gàlle. Moomu dëkk bi, dëkk bi kenn moomu ko. Ku neex fu la neex ngay jaar, ku neex fu la neex ngay jaar, ku neex fu la waaye ban waaw maa leen di xaar gàlle. Sama gars yi ñoo ñëw.
Waaye dimbali ma nga am sama gars yi ñëw ñëw ñii dina rey nit ñi.
Sama gars yi ñoo ñëw.
Ñi ñoo nar a rey nit ñi.
Allo.
Père sama gars yi ñoo ñëw.
Commissaire Diop.
Sa gars yi nag di gën nañoo rey nit ñi.
Waaw, Diallo, Diallo, Moussa Diallo, waaw.
Gars yi ñëw Jataay dama koy changé quoi ba fan yii dégg ngeen. Man moom bokk ngeen jataay man
Naka Moussa Mais commissaire Diop, dañoo am benn problème fii quoi.
Dëgg la.
Au niveau unité 8 parcelle. Suñ benn copain Moustapha dafa am ay gars yu jaar yu jaar ci suuf.
Booy Cambérène booy.
Man Cambérène laa dëkk, je suis fier, mais yow sa kër fa ñu nekk unité 8 nga dëkk, dëkkoo Cambérène.
Dëgg la.
Booy.
Waaw, baal ma, maa ngi ma wax parce que dafa am ay gars yu jógee ci àll bi. Jaar ci suuf si, jaar di nëbbatu ba agsi, nee na mi ngi leen di am, mi ngi abandonné këram. Mën naa ñëw commissariat wala ñu daje croisement 22 fu la ci neex rek.
Merci Diallo, merci.
Yow de gars yi sama gaale boo fa taxawee te jëm.
Yóbbaale sa kaas bu ma ko jox.
Man maa ngi ñëw nii, man kay maa ngi nii di ñëw, ñi ngi jëm, nee na ñi ngi jëm kër.
Merci Diallo, demal ñu la fay fekk.
Da ngay soob yow.
Moom sécurité bi Nañ na si ñëpp.
Merci Diallo. Diallo ñu Diallo ñu ngi ñëw.
Sama gaale ma la ma fekkee yow.
Na si ñëpp.
Nañ dem sa kër laa
Boo fekkee sama gaale
Yow tey amoo looy wax. Yow dimbali nit ñi waay yow.
Yow Sa kër la maa lay yóbbu policier yi sa kër.
Dimbali nit ñi waay yow. Rek nga doon. Yow vrai rek waaye
C'est pas possible.
Yow Moustapha xanaa déggoo.
Jël sa kaas, génn sama kër.
Sa gaale.
Génn sama kër, jël sa kaas.
Man Sama gaale ñëw na.
Génn sama kër. Waaye demal.
Pour fréquentation Sama gaale ñëw nañ.
Waaw demal yow direct di dëgg. Yow demal.
Booy sama gaale ñëw nañ après Naa la may mayo.
Maa ngi soog tax ma xam la yow.
Waaw, incha allah.
Moustapha tubaab bi nee na restez chez vous.
Góor gi xoolal. Xoolal fët see.
Ah
Waaw.
Man lu ma doyee maillot Burkina, man lan laay doyee maillot Burkina? Man kii yëpp, man loolu lépp, man li mu wax yëpp tey naqari ko, mais maillot Burkina bi ma bëgg a may.
Gis nga genre fiston yi mu wax.
Ngaa doon Burkina ba nag.
Genre fiston yi mu wax ni ku corona bi yow rek ay am genre fiston yi. Gis fi lu tax mu ne ma fiston?
Non, waxul fëccee. Saaga la ci tubaab.
C'est que bu ñu waxee lii nii, restez chez vous.
Xam nga Wóor na Yàlla.
Ñëpp a war a toog seen kër. Ñun séeréer sax xam nga dañuy yor suñu microphone, xam nga lan la ñuy toppee dëkk ba moof yoon bi naan moof yoon bi noonu.
Mooy lan?
Mooy toog leen seen kër.
Mais ñëpp la, ñëpp la, foo dem tukulóor yi noonu la ñuy def. Ñun bàyyi nu koy noonu la ñuy def.
Waaw.
Non xor ak di naan.
Déggal Déggal lool, man 5 heures.
toog leen seen kër yi.
Tukulóor yi ne jooru gàlle.
Man 5 heures ma toog sama kër, 5 heures.
Waaw.
6 heures. Ah.
Waaw.
19 heures.
Waaw.
Boobu noonu.
Waaw.
Ma may ko policier yi.
Li des ma dugg sama kër. May nañ la 6 heures.
Te Sarr nag, xam nga lu ma naw, xam nga lu ma naw ci yow Sarr.
Sant la wax de.
Ñun ay doomi réew mi lañ.
Vraiment.
Mbas dugg na ci réew mi muy coronavirus Covid 19, ba tey nit ñi amaguñ garabam. Chaque jour nga dégg kaay di yokk. Lii nag pour mu jeex fi, suñu yaru rek ak suñu dëggal suñu kilifa moo ñu ko mën a may. Xam nga lan laa bëgg nag? Na ku nekk toog sa kër.
Ah.
Soo bëggee sëqat nga def nii sa loxo. Nuyoo bi ñu ba ko. Parce que man maa ngi sax da ngeen samay waay rek, mais bu takkee sax moo ma gënal.
Mooy jeex.
Yow nag sa néeg toog fa rek, comme ñëw nga
Toog sa kër, waaw.
Jeex.
ngaa toog sa néeg.
Non, ku ne maa toog këram kay, ku ne maa toog kër, waaw.
Kon donc xam nga lan laa bëgg. Kon acca ñu cing cing.
Waaw, doo toog affaire toog kër kay, santé kay.
Waaw, santé pour tous.
Santé avec corona door.
Virus.
Coronavirus.
Waaw, xam nga virus dafa baaxul. Téléphone bu amee virus sax dootul dox.
Waaw, baax na. Kon jël sa bagage nga yegg ci biir.
Waxuma la ñu la Corona ko naa fi.
Waa kay, yóbbaale sa kaas.
Ah, feebar bu bon la. Mi ngi nii.
Waa kay, waaw, waa kay, jërëjëf.
Boo may xelil café bi pema rek ma tijji la tegal la nga xelil ma ma tëjaat.
Jeex na tàkk. Waa kay, waa suñu kabo.
Waaw, kaas mun ko raxas sax.
Non, yóbbaale ak bu jàll bi.
Naan na ci wala?
Waaw, mais jàll xam nga yóbbaale ko.
Non, non, jàll ndippal daf maa wóor.
Sànniwaale ko ci mbalit mi rek.
Ku baax du ko seen mbalitu kër.
Ah, merci.
Kaas gi dem quoi.
Kon ñun waa ACPA Rio Tribunal, on vous demande de rester chez vous. Appliquez les gestes. Booy sëqat, jëlal mouchoir benn yoon nga koy utiliser, sànni ko ci mbalit wala nga def nii sa loxo. Ñu bàyyi rassemblement bi, bàyyi nuyoo bi, toog suñu kër.
Jugleen balaa muy naaj, fagaru moo gën faaj, jàngoro bi lay day gaañ. Xanaa jotoo xibaar? Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Bonjour, comment ça va et comment va la santé?